Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay yi. Boole seen yéenekaay yi xëy fësal ci xëtam mu njëkk jàkkaarloo bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko war a jàkkaarloog tey juge bi, jéem a leeral ay mbiram ci musiba mbaaba kumba mii ñu ni moo ko def maara day taali. Moom nag lanu koy toppee moo di ay menace de mort ak yegg ci kaw ndaw si di Adja Sarr. La ilaha illallah. Moom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef bi, daal di ci yëkkati ay kàddu démb ci guddi. La mu ca xamle, waaw, moo di ñii daal li ñu bëgg du leen lu dul daal di may taxañ dóor ma ci kaso bi. Waaye nag man li may xamle ak di ko fësal moo di bile combat dama cee noppi bu yàgg, man ak samay ñooñ, dama cee noppi bu yàgg, man ak sama fa ñëpp ànd nañu maase noppi ci bile combat ngir taxaw xeex ko ba mu jeex. Lii du lenn lenn lu dul complot, njuuj njaaj boo xamante ni dañ koo yëkkati bëgg koo teg sama kaw ngir na sa xel ma jële ma fi, man ak samay ñooñ. Waaye may fësal ak di xamal sama militant yépp ak sympathisants yi ñu daal di mobiliser wut nekk ci sama ginnaaw, jéem a ànd ak man li nga xam ni moo di xeex bi, fexe ba complot bi daal di fiy jóge. Cëy lii, réew mi yëngu na de. Moomi la mbir ga ca dugaat ni ca labb daal di cay téye ba mu dëgër ngir jàppale ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kooko Bougane Gueye Dany lay wuyu. Maa ngi koy xamal, waaw, ak di ko fësal naa ko: mon frère, jox naa la sama loxo ba mu jeex. Nga naa ko nuppi naa pour jàppale la ba mu jeex. Maa ngi koy fësal, waaye itam di ko xamal naa ko Sénégal ak nit ñu honnête ñi fi nekk ñëpp ak man jàpp nan ni, waaye itam xam nañ ni gaañi la ñu bëgg du lenn lu dul jële la fii, waaye du fi amee. Cey lii, Ousmane Sonko ne am na procédure boo xamante ne moom la wa gaañi war a jaar ngir entendre ab député. Ab député daal du noonu rek nga war a ñëwee taxañ rek def lu la neex ci moom. Ay waay ndaw tàmba, ñaari tur yi nga xamante ni moom la ndaw si joxe di Ami Diop, ba yàgg mu daal di indi waat weneenu tur sañaxal ko ca neeti ab sa la tudd. Mbir moom moo yéem nit ñi, moo leen jaaxal, muy jenn jigéen ju am ñaari tur ci genn bés. Ñetteelu turam te diw turam dëgg woowule tur, yéene kaay bi fësal na ko. Sunugal 24 ne ndaw si tuddul benn yoon Ami Diop, tuddul benn yoon Absa Diagne, ndaw sa ma nga tudd Ndeye Khady Ndiaye. Yéene kaay bi ni ma moo yow am na weneen tur woo xamul de. Ma ne ko tur woowu, mu ne ma xanaa Fina Coulibaly. Yéene kaay bi ni ma moom mi ngi juddu ci atum 1988 le 13 juillet. Waay ay waay, foofee nga xam ne moo di ca Kaolack. Moom Ndeye Khady Ndiaye, moom mi nga xam ne moo di patron salon de massage bi nga xamante tax na kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñimeetu noo dem benn yoon ci benn salon ngir di def ay massage ndax mi la mbir. Li am ba des moo di moom Ndeye Khady Ndiaye jàpp nanu ko, tee nanu ko, nee nanu ko na puus laa la wax. Ah, ma nga ca garde à vue day. Moom Ndeye Khady sax, moom mii di Ami Diop di Absa. Yéene kaay bi ne magam ji ma ngay fësal ak di xam ne njëkk nanoo yëkkati lu toll ci 40 millions jox ko rakam ji ngir mu daaneel Ousmane Sonko. Maara day tëali 40 millions. Waaye borom tur muy bari daa bañ. Ah waaw, waaye man daal li ma yëm te jaaxal ma moo di turam yu bari. Xanaa ay jinne ko jàpp. Bu dee loolu la, dem seeti Cheikh Asbar Xam. Yéene kaay bii di Sunugal 24 ne Cheikh Asbar Xam la mu fësal xamle ko moo di man damay génne ay jinne ci nit jooni jooni, maanaam léegi léegi. Nga ni ma waaw, cey lii ñu dem wax ci coronavirus, mbas mi nga xamante ni mi ngi ci mim réew. Ay waay ay waay, 271 personnes yi nga xamante ni ñoom la ñu enregistré dimanche bi. Yéene kaay bi ne sept nit, juróom-ñaari nit ñàkk nañu seen bakkan. Oy man kay la ma yéem te jaaxal ma moo di 191 cas transmission communautaire yi, ñoom fu nu jóge woon ak fu nu jëm. Yéene kaay bi ne ñe leen ko wàllu ñëpp ñu ngi ci askan bi te kenn xamul fu ñu ne. Ay waay, noonu toog suñuy kër ñu dem. Ci naka noonu Sunugal 24 di fësal ak di xam le ni musiba maaba kumba mu rëy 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 mu ngand mu ponkal la gis. Benn jigéen joo xamante ni dafa nekk ci am néegam daa di faatu, moom ak ñaari doomam. Ay waay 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 waay, jékki-jékki faatu yi bari na ci askanu Sunugal de. Waaw, la ko faat laa lay tegal nii. Moom nag la ko faat, yéene kaay bi ne du lenn lu dul cuuraay. Doxi loolu cey sedd bi, cey sedd bi, lu ne ngay gis. Maa la ko wax, moom kay sedd bi lu ne ngay gis. Ñu tàggoo leen ki nga xamante ne xëy na daa xamul fu mu jëm ci sedd bi. Ma nga xewee foofee ca Caaroy sur Mer. Moom ci jëmi boppam xaw ma ndax daa amul jabar ci sedd bi am déet, waaye ka mu def jabar ci sedd bi, moom mi nga xam ne moo di El Hadj, moo di jarbaatam bi nga xamante ni dafa am 26 at. Ah, kooku du xale de. Ñu ne dafa yegg ci kawam laa la wax. Laata mu yegg ci kawam, yéene kaay baa ngi fësal ak di xam ne ni da koo drogué, waaye lam ca jële moo di ab biir, maanaam ëmb. Yéene kaay bi daal mi ngi fësal ak di xam le ni moom daal bala muy sentir mbir mi rek dafa naan ataaya ji nga xamante ni moom la ko ndijaayam di jox. Bu ko naan ne bu yeewoo laa la wax, day xool ay tànkam, fekk ca ay takk-takk yoo xam ne ci góor la jóge ak deret. Ay waay ndaw samba, ana lu la tere bañ a naanati ataayam? Ay, doy na waar, doy na waar. Moom kay yéeme na. Ooy, li ëpp na tool. La ilaha illallah. Ay lii suy laatir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Jàggeen coof dem déet kay mën a koo demee noonu. Mbir mu ni mel doyati waar ni weng xew ci askanu sunu gaal, nga ni da ngay dem. Ah ah, alaaji, alaaji, lii danga ci wax kat, alaaji, lii di nga ci wax do. Ah.
Déet moom, ah waaw, am 26 ans de moom xanaa nag, ah, ku am 26 ans nag de xanaa nag sa nijaay de xanaa nag wërta mën a yegg sa kaw nag ci yegg boo xam ne xëy na neexu la. Waaye nag gaa ñi moom nu ne la li yeggee ci kaw xale yi jigéen yi. Xoolal rek li yéenekaay bi bind ci ab kaasu ataaya, kaasu ataaya. Eh waaye ndaw samba, ah, moo tax nit ki boo nekkee ak moom te wóoluwoo ko sax, wóoroo di naan daraam daraam daraam. Li ngeen ne kaasu ataaya bi mu ko jox tey jii xañ ko léppam. C p p p p p dañ koo violé. Loolu la yéenekaay bi fësal. Analyse médicale yi itam loolu la fësal. Dañ koo violé. Man daal nag li ma mënta comprendre mooy nit ki nooy bokkee ak ndeyam ndey ak baay, wala nga bokk ak ndeyam yaay, wala nga bokk ak ndeyam baay, yow daal muy saf jarbaat ngay sëgg ci moom. Man daal nooy jàkkaarloog yaayam, man moo ma yéem, man moo ma jaaxal, man daal loolu daal la ma yéem. Ah, li kay moo raw kaawteef moom, musiba mbaaba kumba dëgg a ngi nii. Waaye daal fi mu toll nii kilifa yu bare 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 bari ñi nga daw salle de massage. Ah waay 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 waay, mu ni mel, mbir mu ni mel dafa rëy. Chet tet tet dund ci sori ndax mbir mi leeragut te kilifa la nu ko taqal, kilifa la nu ko jiiñ. Loo ciy wax rek nay leer, alaaji, alaaji, loo ciy wax nay leer, alaaji. Kilifa la nu ko jiiñ, moo taxit jurul nu ciy sori. Waaye daal salle de massage yii, ah, dama nag man daal nag doo war. Man de alaaji, boo bëggee dégg dëgg, man duma ca dem, man duma ca dem de, ndax wóorul, duma ca dem, déedéet. Chet nag wóolu nit ki nag, wóolu confiance tamit dafa xaw a nekk loo xamante ni boo xasee ba am ko ci nit ki nag moom da ngay jàpp ni moom capableul def la dara. Waaw, nit ki ñu waaye nag alaaji, kaay ma xamal la nag, nit ki di nga ko wóolu ay at, am ci moom confiance ay at, benn bis ñëw rek mu njooy la, woor la, déception dugg la, nga naan kii fu mu jaar, kii ku ko jox mii xel, kii ku ko lii, kii ku ko laa. Doy na waar daal moom daal, waxuma la doy waar sax, waaye fi mu toll nii moom réew mi tàng na daal, réew mi tàng na jër, tàngaay réew mi daal fi mu toll nii dafa plafonné, ndax lu ne ngay gis, lu ne ngay gis, mbas mi ni fi xas ne fi ñu ciy wax noppee gunu, mbir mi dikkati daal sunu kaw. Ah, cey lii, ah, ami internet Thiès Info, à vos claviers, lu ngeen ci xam mi ngoog massage, lu ngeen ci xam rek, lu ngeen xam ci massage rek. Man nag sama question leer na, lu ngeen xam ci massage. Waaw, kon nag gaañ ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, jàkkeen jëf, incha allah.